أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki julliti, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi ba tey, ñu toll ci awwalu maa yajibu alal mukallafi, li njëkk a war mukallaf. Tey ñuy jël beneen dars boo xamante ne ci waru garu mukallaf yi la bokk, mooy mu bañ a tongoo ak mbokkum jullitam. Wantihaaril muslim, tongook jullit. Mbokk jullit yi, ab jullit Yàllaa ko teral, ab jullit Yàllaa ko teddal, ab jullit Yàllaa ko bëgg. Su fekkente ne yow li ngay woote ne yow ab jullit nga, waroo tongu ab jullit. Moo tax mu ne ragal leen Yàlla, yéen jaami Yàlla yi. Na ngeen yëg ne lu gën a néew lu Yàlla waral ci yéen ci seeni mbokki jullit mooy ngeen fegal leen lor. Inna aqalla maa yajibu alaykum li ixwaanikum almuslimin kafful aza anhum. Bokk na ci li Yàlla waral ci yow jullit bi mooy nga fegal say mbokk jullit ay lor. Waroo leen xeeb, waroo leen tongu, waroo ñàkkal faayida sa mbokkum jullit. Fegal ko ay lor yi jëm ci moom. Jëlee nañ ci xadis ci Saxiixul Muslim, Abi Zar radiyallahu anhu nee na laaj nañ yonent bi alayhi salaatu wassalaam an amalil birri, jëf yi ana lan moo ci gën a baax? Jëf yi ana lan moo ci gën a baax, yow yonent Yàlla Muhammad? Su ma demee ba màgget mënatuma dara, ana lan laa war a dëkkoo, lu ma war a def? In daufat am baadi al amal. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: takuffu sharraka an innaas fa innaha sadaqa minka an ala nafsik. Yonente alayhi salaatu wasalaam, su ma demee ba mbir yu baax yi mënatuma cee def dara, lan nga may dénk loo xam ne dinaa ko war a def? Mu ne ko nga fegal nit ñi sa ayu bopp. Wallahi, nga bañ a lor kenn, nga bañ a lor kenn, sa ay bopp nga fegal ko nit ñi. Su boobaa feg gi nga fegal nit ñi sa ay bopp, yaa ngi ciy saraxe, Yàllaa ngi la ci bindal tiyaaba. Sadaqa, mu nekk sadaqa minka ala nafsika, sarax soo xam ne yaa ngi koy saraxe te génne woo sa poos joxe, waaye lan nga def? Danga fegal nit ñi lor yi nga xam ne ci yow la bàyyeekoo. Mbokk jullit yi, fa min xaqil muslim alal muslim an yakuffa anhu al aza bi jamii suwarihi. Nekk na warugar boo xam ne jullit yoral na ko mbokkam, mu fegal ko mboolem lor yi lu mu mën a doon ci nga xam ne jullit bi bu ko déggee wala mu sentir ko wala mu yëg ko, dina nekk mettit ci moom te ci yow la bàyyeekoo. Loolu nga mooy tëndik. Sunu borom subhaanahu wa taala mu ngi tëkku ci Alquran ñii lor jullit ñi. Mu ne: wallazina yuzuuna almuminina walmuminaati bi gayri maktasabu faqad ixtamalu buxtaanan wa isman mubina. Nit ñi nga xam ne, gaa yi nga xam ne ñoom ñooy lor way gëm Yàlla yu góor yu jigéen yi, nga nekke woo fi, nekke woo fi dara lu dul di lor jullit bu góor ak bu jigéen, ci sa làmmiñ, ci say jëf, ci say xalaat, ci say pexe. Nekke woo yow dara ci dëkk bi rek lu dul lor jullit yi. Yàlla nee na yow te ñooñu ngay lor, waxuñu la, defuñu la. Yàlla nee na kii def loolu yenu na bàkkaar bu rëy.
Def na ñaawteef boo xam ne kenn mënu koo nat. Faqad ihtamalu, yenu nañ, buhtaanan, ñaawteef boo xam ne kenn xamul fu mu yem. Waaye bu Yàlla yemoon foofu mu doy, mu ne wa isman azima, ak wa isman mubina, ak bàkkaar bu leer nañ. Jullit du xeeb mbokkum jullitam, jullit du doyadil mbokkum jullitam, jullit du noonu mbokkum jullitam. Fal mu'min ya ibadallah taala xurmatun azim, wa qad bayyana zalika sallallahu alayhi wa sallam bayanan shafiyan, fa kaana mimma yaxtubu bihi fi jaamici azim, fi lmajaamici alazim: inna amwaalakum wa dimaakum wa araadakum alaykum xaram ka xurmati yawmikum haza fi sahrikum haza fi baladikum haza. Jullit ki gëm Yàlla tabaraka wa taala ku màgg la ci Yàlla. Way gëm Yàlla bi ku màgg la ci Yàlla, ku am dayo bu rëy ci Yàlla la. Loola tax yonent bi leeral ko leeral gu mat sëkk, gu wér këng. Bokk na ci ay xutbaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci mbooleem xutba yu mag yi, mu ne seen alal, seen deret ak seen der araam na ci yéen, comme bis bi tey ni mu araame ci yéen, ci weer wi nga xam ne araam na, ci réew mi nga xam ne araam na. Allahu akbar. Ci aj la woon. Sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci Arafat naan: inna amwaalakum wa dimaa'ukum wa araadakum alaykum xaraam. Seen alal, seen deret ak seen der araam na. Araam na nga yàq alalub jullit. Kenn du yàqal jullit alalam. Am ñoo xam dañoo soxor, bëgguñu kenn am, suñ gisee ko am dañ ko koy iñaane, soxore ko, di ko ko yàqal. Loolu jaaduwul. Am na ñoo xam ne nekkuñu lul tuur deretu jullit yi, di rey guddeeg bëccëg ak di dóor ak a gaañ. Loolu jaaduwul. Am na ñoo xam ne nag seen mbir yëpp mooy yàq deru nit, di wax ci ginnaawam, di teg ci deram loo xam ne bu ñu taxawee doo ñeme wax, di tëbaka dalaka cëppi cëppi, di yàq deru nit ki. Te li ngay wax yëpp xam nga yow li ngay wax dara amu ci. Nit kee la neexul rek, wala maqaama bi ko Yàlla may, wala daraja bi ko Yàlla may, wala xéewal yi ko Yàlla may, yooyu nga ko soxore, nga ko yàqal. Yàlla, yonent bi nee na loolu yëpp dafa xaraam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: kullu muslimin alal muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irdu. Yonent bi nee na jullit boo gis ci mbokkum jullitam araam na deretam, alalam, deram. Mbokk jullit yi, nañu ragal Yàlla, nañu ragal mbugalum Yàlla, nañu ragal merum Yàlla, ndax merum Yàlla xejul ci ñun, ndax merum Yàlla bu wàccee sunu kaw kenn mënu koo téye. Nañu moytandiku tuur deretu nit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dindi kaaba gi moo gën a oyof nga tuur deretu nit. Fa zawalul kaaba ahwanu ala Allahi min iraqi damil muslim. Dajji kaaba gi, dóor koy martu ba mu mokkatoo, moo gën a néew Yàlla ci bakkaar tuur deretub jullit. Mbokk jullit yi, ab jullit doy na ci moom rek ak mbon nga xeeb sa mbokkum jullit, nga koy doyadil wala nga koy jëw, nga jàpp deram di ko yàqate. Ñu war a moytandiku jëw, moytandiku rambaaj, moytandiku wax joo xam ne jaaduwut, toroxal sa mbokkum jullit, suufeel ko, wàcce maqaamam, wàcce darajaam. Loolu ab jullit du ko def. War na ci mbokkum jullit mu màggal jullit mbokkam jullitam, mu yëkkati ko ci kaw, mu sàmmal ko deram, bañ ko yàq, mu sàmmal ko darajaam. Daraja yi tolloowuñ, yow fi la Yàlla teg, tegu fa keneen, li la Yàlla may, mayu ko keneen. Kon bul xeeb kenn, bul xeeb kenn. Boroom xam-xam yaa ngi nettali ne nañ yonent Yàlla Nuux, li tax mu tudd Nuux, Nuux mooy ku mën a jooy. Dafa gis ab xaj, mu ne xaj bee ka ñaaw, ay xaj bii de aka ñaaw. Xaj bi daal di koy tontu ne ko Yàllaa ma bind, su ma bindoon sama bopp rafet. Loolu nekk ci moom yeddeel, muy jooy fu mu toll, ñu woowe ko Nuux. Kon bu fekkee waroo xeeb rabu àll, waroo xeeb njanaaw, waroo xeeb lenn, kon nag sa mbokkum jullit nag, mbokk jullit yi, Sunu darsu tey mooy wanti xaaril muslim, xeeb ab jullit kenn du ko def. Jullit ku màgg la ci Yàlla, jullit ku rëy ci Yàlla la, jullit xaritu Yàlla la, jullit dafa am daraja, dafa am maqaama, dafa am place bu rëy ci Yàlla. Kon Yàlla du jël jullit def ko xaritam, def ko ab jaamam, yow nga ñëw di ko xeeb ak di ko doyadil ak di ko toroxal. Yàlla na nu Yàlla sàmm, Yàlla na nu Yàlla taxawu, Yàlla na nu Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu ko, Yàlla na nu Yàlla woon neen mu soril ñu ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.